Modou Lo di jox ñëpp rendez-vous le 6 avril, sama combat ak Ama Baldé. Mu ngi amee Sen TV à 21h en direct, di page officielle bu Luc Nicolaï Enco. Bu ko kenn raté, incha Allah.
Waa ziar, maa ngi woo sama fans yëpp, jàkkaarloog maa ngi Modou Lo le 6 avril. Nañ ko kar Sen TV, dina neex, dina saf si Sen TV ak page di Nicolas Enco. Maa ngi fay woo ñëpp.
Bokki Sénégal, amateur lamb yi, bokki Ndakaaru, waaye bokki diaspora, kan moo woote? Luc Nicolaï, jàmbaari fàkk tëdd ji nga xam ni saa boo séenee Luc muy dox lu bigal Sénégal a tax Luc Nicolaï jóg di ko dox. Mu ngi maa boole Ama Baldé, doomi Falaye Baldé, ak le phénomène de Parcelles Assainies, kooku mooy Modou Xereñ Lo. Ñu ni waa Luc Nicolaï lu xew? Mu ni première cérémonie officielle bu njëkk bi di combat royal, maa ngi koy def mardi 6 fan ci weeru avril bu 9 heures ci guddi jotee, Sen TV ci biir Ndakaaru. Cey Luc Nicolaï, fu la ndaanaan di jaar. Teg leen seen baaraam, ma dem te ñëw. C'est ça la réalité. Am sorry.
Ci combat bi.
Combat ban?
Combat Ama Baldé ak Modou Lo.
Ah, mais loolu des na, combat bu amagul date, est-ce que mënees nañ cee wax? Fall.
Maa ngi lay su ma génnee naa la woo rek. Yow tamit sama xarit Fall yaram na naa la, yaa ngi am tawfeex. Bërëm dëru.
Eh mais moom ah moo bëgg naa.
Maa lay bàyyi bala maa lay bëggee, damay wax ak chef policier bu mag, su may coupé wul daf may tëj. Allo.
Mais léegi wuy ma Papis, baal sey ngay def. Combat bi, c'est vrai que ni amagul date, mais combat la boo xamante ni sénégalais yi dañ koy xaar, dañ koy yàqamte. Ama Baldé, Modou Lo, dañu bëgg nga ñëwal ñu ci combat bi le 6 rek, mooy seen face to face.
Waaw, loolu la ñu wax de, incha Allah, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu see jàmm rek. Waaw, ñu dem remplir suñu contrat après.
Ni nga daan ñëwee noonu nga bëgg a ñëwee.
Non mais Loolu bokkul ci avancement sax.
ci première signature.
Déedéet, nit kay booy màgg da ngay màgg ci lépp. Waaw.
Ak Ama Baldé da ngeen di changer stratégie.
Ah, ça dépend rek ci lu mu laaj rek, mais li nekk suñu xel bu ñëwee dinañ ko def de, incha Allah, bañ gis leneen nag.
Mais booy bi da leen a sonal, da leen a yàgg a topp daal.
Non mais du sonal.
Yàgg a topp boobu lan la?
Waaw, mais parce que nit ku nekk borom.
Daf leen a ñeme quoi.
Borom butiku mbagg boo gis, boo xaree xol bi maa nga ne nga ciy fekk. Loolu moo nekkoon Modou mooy roi des arènes. Ku nekkee da ngay ñaan Yàlla bëri roi des arènes. Loolu kay dara nekku ci. Waaw, di ñaan Yàlla rek si bis ba Yàlla may ñu ndam.
Mais roi des arènes bi damay bañ mu bañ a yàgg seen loxo de.
Xalaatuñ ko sax.
Kon da ngeen pare.
Ah, fii daal kenn parewul. Yàlla rek a pare, mais daal li ma lay xamal lenn la, mooy daal fas yéene guñ koo joxe daal, incha Allah, waaw.
Affaire yi du yomb.
Da ngeen ciy topp.
Fas yéene guñ ko joxe du yomb. Ama Baldé du leen may dara. Ama Baldé du leen may dërëm. Yow wa ngeen xam loolu, Ama day seen kaw la jëm de.
Ñun ñaanuñ dara. Bi ñu commencé ci làmb ba léegi dañuy dem di jëli, amul lu ñuy ñaan.
Ama Baldé du ñeexu ñebe de. Yow xam nga li ma lay wax, Ama Baldé bokk na ci boy yi nga xam bu at bi ne prix day ñëw.
Loolu moo tax mu neex ma.
Xam nga ni.
Man nag looloo tax mu neex ma.
Te xam nga ne Ama seen kaw la jëm.
Man looloo tax mu neex.
Mais xam nga ni sa kaw la jëm.
Moom xam na ne daf maa neex ci loolu, moom xam na loolu.
Ama nee na moo mën set Modou.
Mais moo li ma jaaxal mooy le futur roi la tuddee boppam moom. Booy bi dafa am benn détermination bu
Mais da koo gëm. Da koo gëm, gëm-gëm la. Ama Baldé xale la nekk si làmb, dox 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 waaram. Liggéey si liggéey bu am solo. Tey bu demee ba war a bëreeg Modou Lo, loolu daanaka bu ñu avant bu ñu bëree Modou ne Ama gàcce ngaalaama quoi, parce que jàmbaar la. Waxatuñ nag waxi Modou, ndax Modou moom kenn mënu koo qualifié. Li mu doon wane na ko, comprendre nga? Mais Ama nag dafa def ay preuve am te du may dara Modou de. Xale la ak waaw paa sax boo moytuwul. Xoo nga ñaar ñëpp, waxal ak ñoom, waxal ba pare. Xoo nga ñaar ñëpp, waxal ba pare, waxal ba pare.
Waaw, mais combat boobu, ah, man de gëw ma ne combat bu yàgg lay doon. Man boog sama gëm-gëm ci ni ma gisee ñaari mbër yi nii nii, non, gëw ma ne combat bu yàgg lay doon.
Lan moo tax nga wax?
Waaw, parce que dama gëm ne ñoom ñaar ñëpp dañuy ñëw, te bu ñu ñëwee dañuy daje, te bu ñu dajee làmb ji day jeex.
Combat rapproché la.
Non, fi ñu toll nii la de dafa am loo xamante ne dafa nekk ci moom doon nelaw, te fi ñu toll nii xam na ne bu ko wonul Sénégalais yi ñu génn ci moom, te il est temps mu won leen ko, da leen koy won.
Kan moo ci gën a yomb a jàpp ci gàllaaj ñoom ñaar?
Ii, mi ngi ñaaw de, loolu moom xamuma ci dara. Loolu moom xam naa daal làmb ji daal am naa yaakaar daal nii lay dem.
Non, yow ginnaaw yow daje nga ak ñoom ñaar ñëpp. Daje nga ak Lac de Guiers numéro 2, daje nga ak Eumeu Sène, te ku ci nekk ñaari yoon nga daje ak moom. Ñoom ñaar war nga gën a xam ku ci nekk ñoom ñaar. Suul nga leen fu ne nag. Ñoom ñaar ku ci gën a yomb a jàpp.
Mi ngi ñaaw de, déggoo li ma la.
Ah, waxal rek Papis, yow tamit ba assez ngay def. Ah, ku ci gën a yomb a jàpp.
Man dama lay wax, man nekkuma fi di jàpp benn mbër.
Koo xamante ni
Man xam la laay def ci ku ma dem ngay ñaan dinaa la ñaan la sama mbër ba kenn du ko mën a jàpp. Loolu point, mais nekkuma fi di jàpp benn mbër. Waaw, jàpp ma kenn, jàpp ma kenn.
Mos nga dugg seen kër ñoom ñaar ñëpp ci ñaari yoon ni nga daje.
Waaw, am nañu am na.
Fuñ ko dàqee woon.
Sa waay jël njool mi.
Man daal damaa toog sama kër rek, jékki-jékki jot benn appel. Allo Modou, Modou, ma ne ko waaw, Modou, damaa mooy tey dañ ma doon rey.
Diène Kaïré, Modou Anta.
Waa laa ilaha illallah. Mais Diène Kaïré mbaa foogul ni moo mën Modou Anta?
Déedéet, déedéet.
Diène bu mu foog ni moo mën Modou Anta de.
Boy Kaïré ngi ci ginnaawam.
Boy Kaïré waaw, nañ ko wax na dal. Ki muy bëreel, li nekk ci mbër yu mag yee ne ci moom. Bandi la, am na fit, faalewul dara.
Moom Modou Anta.
Faalewul dara, dafa nekk à l'aise. Xaw gis nga keroog bi muy jàkkaarloo Diène, à l'aise la jàkkaarloo ak moom. Kon na Diène méfié wu. Mais Modou Anta tamit mi ngi nekk à l'aise devant benn xale bu dangereux, mi ngi nekk à l'aise devant benn xale bu nekk ci yoon, xale bu doonu mbër, xale boo xamante dafa am lu mu représenté moom tamit foofu ca Medina, ñu yaakaar ko, bëgg ko. Te it Ndakaaru am lu mu bëgg ci xale boobu. Dañ bàyyi loolu xel. Ndakaaru am nañ lu ñu bëgg ci Diène. Kon mbër la, làmb lay doon boo xamante ne moom mii di ko wax, moom moo ma gën a xam ne làmb jooj du yomb.
Sa diggante ak
Ah.
Tey ci ngénteem lañ la fekk.
Waaw, yow rek firnde nga ci, ndax moom maa ko présenté Papa Gueye. Moom mii di may interroger, maa ko présenté Papa Gueye. Mais ni ko Papa Gueye téye rek tax na ma yàlla. Papa Gueye nag moom mënumaa wax si moom, wax dëgg yàlla, billaahi, sama xarit la, sama xarit la. Bu ñuy wax ni, xam nga dañuy wax ne nit ay xaritam mooy ñi muy juddoondool, waaye nit di nga xamante ak moom ci biir jamono, mu taxaw la wala mu toll la foo xamante ne ni ki nga juddoondool sax du la ko defal. Te Papa Gueye ci milieu làmb la ñu xamante, mais fii écurie yëpp daje nañ fi. Loolu day wane Papa Gueye mooy kan. Nit ku baax la. Papa Gueye sama xarit la, nit ku baax la. Yàlla na yàlla sàmm ko, defal ko jàmm. Teel na ñaax yaay ak papa, mais borom jom la. Yàlla na yàlla sàmm ko ci barke Mouhamed, bàyyi ko ak njabootam. Te li ma gën a neex ci Papa Gueye, dafa bëgg soxnaam. Foo waxee mu ne ma ki ne kaañe, ki ne kaañe, mu ne ma ki ne kaañe ngi nii. Fu ñu waxee téléphone mu ne ma ki ne kaañe ngi nii. Loolu yëpp nag ay exemple la. Yàlla na yàlla jiboole leen. Te li ci neex mooy li mu sol ci ngente li may na ma ko.
Man Modou Lo di jox ñëpp rendez-vous le 6 avril, sama combat ak Ama Baldé. Mu ngi amee Sen TV à 21h en direct, di page officielle bu Luc Nicolaï Enco. Bu ko kenn raté, incha Allah.
Waa ziar, maa ngi woo sama fans yëpp, jàkkaarloog maa ngi Modou Lo le 6 avril. Nañ ko kar Sen TV, dina neex, dina saf si Sen TV ak page di Nicolas Enco. Maa ngi fay woo ñëpp.
Bokki Sénégal, amateur lamb yi, bokki Ndakaaru, waaye bokki diaspora, kan moo woote? Luc Nicolaï, jàmbaari fàkk tëdd ji nga xam ni saa boo séenee Luc muy dox lu bégal Sénégal a tax Luc Nicolaï jóg di ko dox. Mu ngi maa boole Ama Baldé, doomi Falaye Baldé, ak le phénomène de Parcelles Assainies, kooku mooy Modou Xarañ Lo. Ñu ni waa Luc Nicolaï lu xew? Mu ni première cérémonie officielle bu njëkk bi di combat royal, maa ngi koy def mardi 6 fan ci weeru avril bu 9h ci guddi jotee, Sen TV ci biir Ndakaaru. Cey Luc Nicolaï, fu la ndaanaan di jaar. Teg leen seen baaraam, ma dem te ñëw. C'est ça la réalité. Am sorry.